Xibaaru biti réew yi, Fatou Kiné, dañuy dem ak suñu dëkkandoo yi ca Gambie. Nee naa la bul ma tontul Chérif daal.
Boo ko tontu.
Bàyyi Chérif, bu ko day am lu ko neex.
tontu
Moom xamante nañu.
Sa styliste bi moom temps yi moom xoj nañu quoi.
Ñu dem, ñu dem.
Naata, ñu dem, Fatou Kiné, ñu dem ca Gambie, suñu dëkkandoo yi.
Ma ngoo ko ca Gambie googu la ñuy tàmbali xibaar biti réew yi, soxna Naata. Wax rek ci 200 ci doom yi réew ma dellusiwaat ci seenub dëkk ci njeexitalu ay bis bii la. Ñoom Gambien yooyu nag ña nga jóge fa ñu naan Libye, ñi ñenn ñi jóge Niger. Mu nekk nag ab ñibbisi boo xamante ne ñoo ko sàkkul seen bopp, waaye nag mbootaay xeet yi toppatoo wàllu tukki gi moom moo leen ci jàppale. Ñenn ci Gambien yi nag nee nañ ña nga woon ca frontière bu féete ca wetu Algérie, ca dëkk ba ñu naan Agadez. Ñeneen ña ca Libye la ñu nekkoon. Ñoom ñooñu nekkoon ci Libye nag, ñu ne jafe-jafe yi ñu gënoon am daal bokk na rek ci nañu doon sonne lool, waaye tamit nañu leen daan jëfandikoo ci anam yoo xamante ni neexul leen. Mu mel ni dañ leen doon fitnaal, moo waral nag ñu dimbali leen tey ba ñu ñibbisiwaat ci seenub dëkk. Gannaaw Gambie, ñu daal di yeggit ba feneen rek, muy Alpha Condé ga ca Guinée. Ñooñu ñu jàpp ni daf leen tooñ nag ba nëgg ni ña ngay xaar rek yoon nag jàppale leen ci li ñu jot dund ci nguurug Alpha Condé mi nekkoon njiitu réew bu foofee nag Guinée. Ndax ñoom ñooñu ñu tuumaal mooy njiitu réew ma bokk na ca ak ñeneen ñoo xamante ne ay haut responsable lañu bokkoon ca nguur ga. Yoon nag li mu leen di toppee rek mooy dañu doon daal fitnaal ak xoqatal ñooñu taxawoon nag ne ñoom ànduñu woon ak nguurug Alpha Condé. Ñu wax ci leneen, muy chancelier bu allemand bi di Olaf Scholz mi nga xamante ni tey dañu koy xaar fële ca Niger, gannaaw nag ab tukki nemmiku bu mu amaloon fii ci Sénégal. Tukki googee sax démb la jeex, benn fan kepp la. Niger nag di ko xaar, muy pàcc bu am solo ci tukki bi mu fay amal. La ñuy waxtaanee dana bokk ci wàllu ko lëkkaloo gi, naka noonu it nu muy fexee ba gisee ak secteur privé ba, ndax xam ngeen ni Niger ak Allemagne nag ay partenaires lañu, dañuy lëkkaloo ci anam yu bari. Bi yoon nag ci wàllu infrastructure bëgg nañu daal ñu gën koo suqali. Beneen mbir moom mooy xeex wàllu terrorisme ak it ëllëg bu G5 bu Sahel. Parlement bu Allemagne sax moom dafa daal di yokkoon nag kon mandat soldat ya nekkoon fële ca Sahel. Tey ji ci altine ji nag, muy Olaf Scholz ba tey dana dem fa nu naan Tilia, ma nga nekk fa ñu naan taw ngir nag taw tawwaa ngir mën a waxtaan ak force spéciale allemand ya fa nekk. Gannaaw foofu ñu yeggit fa ñu naan Nigéria ak ay ngànnaay yu takkoo takku nag yu ñu fa jëlee. Takk derrière nag ñoo ko daal di nangu. Ay ngànnaay la, ay explosif. Askan wa nag fi mu ne nii ña nga cëpp jaaxle lool. Ña ngi ko nangoo nag daanaka ca dëkk ba ñu naan Kano. Te lu yàggul dala amoon na ab ndeel bu fa kalaate woon ba juróom-ñeenti doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan. 17 fan la woon ci weeru mai wi ñu nekk. Ngànnaay yooyu nag ñu ngi ko jàppee ci benn daamaar bu ñu ne dafa bàyyi ko état bu Jigawa. Ñu wax ci Covid 19 bi ak forum de Doha bi nga xamante ni gëjoon naa am 2 at a ngi nii. Tey ji nag forum ba daal di nay door, muy forum bu mag boobee. Lu jege 2500 ci doomu aadama ñi ngi leen fay xaar, ay njiitu réew, njiital gouvernement, ay patron ñoo xamante ne ni nag yore nañu ay bànqaas yu mag a mag. Waaye nag ren jii dafa mel ni taxawaayu nag kon Russie taxu koo am doole lool ca boobeep ndaje, ndax xam ngeen ni Russie réew yu bari dañu koo teg gët ci li ñu ne nag dafa songu Ukraine. Mu mel ni tey daal que ñu gën a jox tey cër moom mooy Ukraine daal, daanaka moom la ñu fa déroulé, soxna Naata, li ñu naan tapis rouge. OMS la ñu koy jeexalee, mbooy mootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram ci àdduna wërngal këpp ak ndaje mi muy amal moom it tey jile. Ndaje mu gëj naa am assemblée générale bi, Covid bi tamit moom moo ko waraloon. Waaye mu mel ni daal ndaje moo gis jamono ji ñu di ko amal ci àdduna bi, muy ay ndaje yu mag, waxtaanu Ukraine mënu caa ñàkk, bu ko weesoo financement yi, ndax xam ngeen ni ci Covid bi la ñu génn. Am na ab tamit jàngoro ñu doon wax variole du singe. Loolee yëpp nag mu nekk loo xamante ne as OMS war na cee sëgg bu baax a baax. Ndaje ba nag démb la tàmbali ci dibeer ji, dana wéy daanaka ci benn ay bis bi yëpp. Ñu gis itamit ni ay organisation mondiale yoo xamante ne nii tey dañoo fas yéene taxaw rek ngir daal di waxtaan ci mbir moomee. Ay njiitu réew yu bari nag ña nga foon ñu mënatoon a ñëw, ci visio conférence la ñu doon waxtaanee démb, soxna Naata.
Jaajëf Fatou Kiné Deme. Variole du singe boobu nga junj léegi, Marcel Farba Maroun dina leen ci leeral lépp lu ngeen ci luy lëndëm ci seen bopp. Marcel dina leen ci indil ay leeral.